قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
2N Vision.
Ndax duñu saytu waa liggéey lislaam, ndax duñu sampat
2N Vision moo leen di baaxe.
Jotaay bi nga xam ne coordination des musulmans de Grand Yoff et environ ñoom ñoo ko taxawal.
Dem ci sunu jikko ñeenteel bu mujj ci jikko yi ñuy taxaw ak tey ak asalaf saalih, muy lu ñuy wax salaamatu sadr. Salaamatu sadr mooy rafet xol. Rafet xol nag ay jikko yu bari lay dajale, ay mbir yu bari mooy nekk ci nit pour ñu melal ko ci salaamatu sadr. Bokk na ci manta ñàkk yi yooyu mooy ngay bëggal sa mbokk jullit comme li nga bëggal sa bopp. Ñaareel bi, doo iñaane kenn ci xéewal bu ko Yàlla jox. Lu Yàlla jox ab julit danga cay kontaan ba mel ni yow la ko jox. Ñetteel bi, doo yéene benn julit ay wala musiba bu dal ci kawam. Ñeenteel bi, doone kenn ndokk ci musiba bu wàcc ci kawam. Doo yéene kenn lu bon dal ci kawam ci julit ñi, waaye musiba du wàcc ci benn julit nga yéene ko ko ne ko ndokk. Juróomeel bi mooy sa xol foo tollu duñ ci fekk mbañeel goo bañ benn julit. Loolu la nit di boole gannaaw ngëm Yàlla ak wéetal ko. Yooyu la nit di boole digganteem ak nit ñi pour am lu ñuy tudde salaamatu sadr. Jikko ji nag am na solo lool. Bokkoon na ci ñaanu yonent bi mu doon wax ne waslul saxiimata qalbi, Yàlla maa ngi lay ñaan nga génnil ma mbooleem luy feebaru xol ak ñukki-ñukki xol ak ñaaw xol, Yàlla nag ma ko génneel ci sama xol. Yàlla nañu Yàlla génneel lépp luy ñukk-ñukk ak lu ñaaw ci sunuy xol. Yonent bi soññee ci wax ne ki gën ci nit ñi mooy kullu maxmuumil qalb saduqil lisaan. Ki gënal Yàlla ci ay jaamam mooy ku rafet xol te dëggu ci ay kàddoom. Ay jàngale yu bari ñëw na ci asalafu saalix ci wone melokaan bi ñu meloo woon jikko yii. Sufiyaan Ibnu Dinaar nee na dama am benn waay ju ñuy wax Abu Bashir, da daan jege woon na Ali Ibnu Abi Talib. Dafa am bés ma laaj ko ne ko dama bëgg nga waxtaanal ma tuuti ci jikko yi saxaaba yi nga xam ne yow xam nga leen, dund nga ak ñoom. Nee na Abu Bashir ne ma kaanu yaamaluuna yasiran wa yujaruuna kasira. Ñi nga may laaj ñooñu ay jëf yu néew lañ doon jëf, Yàlla fay leen ci ay pay yu bare bare bari. Nee na ma ne ko waaw, loolu nuñ ko amee woon? Mu ne li salaamati sudurihim, seeni xol a rafetoon moo tax seeni pay doon rëy. Iyaas Ibnu Muawiya nee na ñi jiitu ci ay asalafu saalix, ki ñu doon jàppe ne moo gën ci ñoom mooy aslamuhum sadra wa aqalluhum ghibatan, ki gënoon a rafet xol ci ay mbokk julitam te néew lu muy tudd mbokk julitam lu ñaaw ci làmmiñam, kooku lañ doon jàpp ne moo gën ci ñun. Qaasimunul Juu'i daa wax ne yoon wi gën a gaaw te gën a gàtt ci dugg aljanna mooy nga rafet xol.
Ci say mbokk julit. Abu Dujaana, saxaaba boobu, bi mu tolloo ci feebaru génn àdduna di sukuraat, dañoo gis xar kanamam muy belli ak leer. Ña ko fekkee ne ko: yaaba Dujaana, am nañ rafet njort ci yow. Yow daa mel ni loo gën a jege dee sa kanam gaa ngi gën a leer. Wax ñu loo def ndax ñu mën a roy ci yow sa gannaaw, ndax sunu rafet, sunu xol rafet njortu na, sunu njortu rafet na ci yow. Mu ne leen: li ma gën a yaakaar ci samay jëf mooy mosuma wax ci loo xam ne sama yoon nekku ci. Ñaareel bi mooy sama xol bii dencaluma ci benn julit lu ñaaw. Mu ne loolu laa gën a yaakaar ci samay jëf. Abdullah ibnu Abbas, benn waay ci bi jamono commencé yàqu def ko ŋàññ, xas ko, tontuwu ko de. Xam nga lu mu ko wax? Li ma bëgg a wax ci tontuwu ko mooy delloowu ko la mu wax, waaye def ko ne: yaa ngi may xas te bir na ma ne ñetti jikko yii walillaahi alhamdu ñu ngeeg man. Mu ne ko: dinaay toog dégg kenn ci jullit ñi ku àtte àtte bu maandu. Mu ne ma kontaan ci ba mel ni maa toog ci palaasam. Mu ngi wone foofu ni mu rafete xol digganteem ak ñi ñuy tudde ay borom xam-xam ci jamonoom. Damay déggal borom xam-xam wax ju rafet, wax ju baax, àtte bu jub, nee na ma kontaan ci ba mu mel ni maa ko wax. Mu ne ma dégg taw bu mu taw ci béréb, ma kontaan ci ba mu mel ni sama tool rek la taw. Mu ne may romb ab aaya ci téere bi Yàlla bii, Yàlla jox ma ci dégg-dégg boo xam ne fa ma toog laa yéene ne ak a neexoon jullit ñi ñépp am dégg-dégg bii ma am ci aaya bi. Am xam-xam bi mu gënoon a ràññee ko moom, nee na la ma ca xam dama koo yéene woon mboolem kuy jullit ku mel ni man. Loolu ximma la ci rafet xol. Al imaam Ahmad, ñu bari dégg nañ fitna ba amoon ci jamonoom, ci ay buur yu xëy di gëmloo nit ñi ne leen da ngeen di gëm ne alxuraan mbindeef la. Mu xam yàq-yàq bi ner tegu ci loolu ak pas-pas boobu ni mu bone. Buur bi nag ñàkkul ci loolu caaxaan benn yoon, diggante rey ay nit ak i borom xam-xam ak tëj leen ak dóor leen ci la nekkoon. Ba mu yegsee ci al imam Ahmad, ay nit jaxase ko moom di dox ci pour ñu rey ko, Yàlla muccal ko ci. Waaye jot nañ ko cee dóor, jot nañ ko cee tëj, fitnaal ko ci. Yàlla def buur boobu dee. Buur boobu al imam Ahmad def ko doon jéggalul Yàlla pour Yàlla jéggal ko. Ñépp ñu doon dox pour buur ba rey ko te mu xam leen, def leen ne yéen ñépp baal naa leen. Mu ne xam nga lu tax ma baal leen? Bu leen Yàlla mbugalee ngir man, lan la may jariñ? Mu ne duma bi Yàlla yi duma nit ngir bàkkaar bu mu tooñ mbokk jullitam, duma yooyu lan la koy jariñ moom nit ki? Mu daa di jàng benn aaya ne wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Man daal damay muñ, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Li may nit ñi naroon a feye ak li ma naroon a jël ci tuyaaba nit ñi, Yàlla feye ma ko, man jéggal naa nit ñi te deseeg Yàlla, ndax xam naa ne li ma Yàlla nar a fay moo ëpp lépp lu ma mën a jële ci nit ñi, te nit ñi Yàlla na leen Yàlla baal. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, moom itam Yàlla da koo nattoo lu mel noonu, ay noon yu ko bañ lool.
Di def lu ñu mën ci jaxase ko buur yi ci jamonoom. Xam ngeen ne ci tëj ci kaso la génne àdduna. Tax nañu bàyyi xel ci ne tëj kaso ak fitnaal ci borom xam-xam ak kuy dund diine, mbokk yi, nañu xam ne judduwul tey te du jeex tey. Moom ci tëj boobu ci kaso la génne àdduna. Waaye am na bés kenn ci ay ñi mu doon jàngal seet si ko ci kaso bi, ne ko tey xabaar bu neex laa la indil, diw mu fimiste moomu, diw moomu la doon jaxaseeg buur yi ba ñu tëj la, dee na. Keroog Seexul Islaam dafa mer, ne ko indi loo ma xabaar bu neex, daa di koy jéggalul, ñaanal ko yërmande, ñaan ca kaso ba ñu bàyyi ko pour mu dem ci ñooñu di ay mbokk waa ji pour jaale leen ak massawu leen. Keroog nee nañ ba mu demee da leen ne lépp lu mu leen doon defal di leen ko taxawoo, man ñaan naa Yàlla, Yàlla lu mu ma ci man loo danaa leen ko defal. Keroog mbokki waa ji dañoo yéemu ci Seexul Islaam, ci fàtte ak ñàkk a jàppal bu ñuy ñàkk a jàppal même ku leen tooñ dara. Ñuy jeexale mbokk yi sunu jataay bii ci ne jikko yi ñu tudd ak yeneen yu des, bul ne ñii lañu mënoon mënee su ko, bul ne jikko yi man Yàlla baaxewuma ko. Déedéet, lislaam jàngale na ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jikko yi nit da koy jàng, di ci naab boppam, di ci xeex ak boppam, di ko entraîner boppam ba mu koy mën. Yonent bi alayhi salaam nee na wa ma yazaalu rajulu yasduq wa yataxarra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Nee na nit ki du deñ di entraîner boppam ci dëggu, di tàmmal boppam ne lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la. Nee na ba bi Yàlla gis jikko jooju ci moom, bind ko mu nekk ku dëggu, tudde ko ca Yàlla Siddiq. Moom dootul mën a wax lu dul dëgg. Fan la commencé? Ci jàng ko ak naab ci boppam, entraîné ci boppam. Yonent bi alayhi salaam wax ne man yasta'ifa yu'iffahu llah, wa man yastaghni yughnihi llah, wa man yatasabbar yusabbirhu llah. Kuy fegu fegulu, di doylu doylulu, di ko jàng, nee na Yàlla dina la mujjee def ku fegu ak ku doylu. Mu ne waaye kuy muñ muñ lu, di jàng sa bopp muñ, ñu laal la nga war a mer ne muñ naa te Yàlla tax, nee na loolu moo lay mujjee boole ci muñkat yu mag ya. Yonent bi ne innamal xilmu bi taxallum, lewet dangay lewet lewet lu ba ngay mujjee doon ku lewet. Kon jikko yi manees na ko entraîné, namm ci sa bopp ak di dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala ak di ko ñaan ba nga koy am. May jeexale sama wax ci ne gannaaw gëm Yàlla ak tënku bi ñuy jéem di tënku ci sunna, dara gënu la gaaw a jàllale message su daawa ci ay jikko yu rafet. Xam nga luy daawa bu àndul ak wax, àndul ak bruit, àndul ak coow, àndul ak xuloo, mooy jikko yu rafet. Du ñu ne mukk la diw wax ak la diw def ak la mu ñu, dangay noppi di dund sa dund, rafetal sa digganteeg nit ñi. Rafetal sa digganteeg nit ñi nag mooy luñ la def ci safaan nga baal leen ko, te loo man ci lu rafet nga defal leen ko. Te ñu xam ne ay julit lañu dëkkal, ñoom la ñuy dundandool. Bi iznillaahi génnuñu ci diine. Nañu rafetal sunu xoolin ci ñoom, rafetal sunu jëflante ci ñoom, Segem Yàlla ab yéefar sax lañu terewul ñu def njekk ci moom, waxumaa nag ab julit. Ñi nga dëkkal nañu xam sa wàcce sa bopp, xam sa tabe, xam sa fegu, xam sa njàmbaar ci diine, xam sa muñ, xam sa mën a baale. Commencé ko ci sa soxna, mu jëm ci say waajur, mu jëm ci say dëkkandoo, waaye mu jëm ci sa ñi ngay dajeel ci métier ak ñi ngay jëflanteel. Ñooñu suñu xamee sa jikko ju rafet, loolu moo leen di xemmem loola ngay dund, ñu gëstu ko fekk si la ci. Allahuma ahdina li ahsani al axlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha la.
Kon ñu xaaral ni laaj yi, ab laaj a ngi boo xam ne dafa wax ni dafa bëggoon daal am na ñaari jikko yoo xam ne su doon cheikh bi mën na cee jaar, muy li ñuy tudde al ithaar ak li ñuy tuddee al juud, te mooy tabe ak it nangoo dégg nga bàyyi say intérêt ngir intérêt yi sa mbokkum jullit. Mu ne ñaari jikko yooyu su nekkoon ne cheikh bi mën na cee jaar.
Al ithaar mooy jikko jooju nga xam ne su ko nit amee day gënale sax nag far mbokk jullitam ci moom ci wàllu am-am ak mbiri àdduna. Day paase moom la mu yéene boppam mu yéene ko mbokk jullitam, ndax loolu mbir la. Am dara yéene ko sa mbokk jullit, loolu jàpp naa ne ku ne war na koo mën incha allah, ndax kiy joxe Yàlla la, moom li muy am ci li nga ko yéene du wàññi ci li nga am dara. Kon soo amee dara nga yéene sa mbokk jullit am ko, loolu jaamu Yàlla bu rëy la, te itam jafewul, ndax waxuñu ne jëlal li nga am jox ko, waaye dañ laa ne lu mel ni li nga am yéene ko ko. Waaye isaar nag moom day dem ba li nga yor yow moom nga jox ko ko, moom moo lay gënal mu yor ko moom, yow mu am ko te yow nga ñàkk ko. Loolu mooy al isaar. Jikko ju mag jooju Yàlla tagge na ko saxaaba yi, xaasatan al ansaar, mu ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mbir dañ ciy gënale seen mbokk julit, doonte ñoom yittewoo nañ ko, aajowoo nañ ko sax. Mooy ñëwit ci lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen àgg ci njombaxtanu mbaax lu dul ngeen di joxe loo xam ne jamono yi ngeen koy jox ka ngeen koy jox da ngeen koo bëgg lool ba mën naa am yéena leen ko gën a soxla, waaye ngeen jox leen ko ngir gënale peyu Yàlla. Jikko jooju jikko ju am solo la ci dundu julit. Dañoo wax ne nag ay xuduudam mooy mu bañ a àgg ci al isaar fi taatillah, maanaam lépp loo xam ne ibaada la moom doo ci gënalanteeg sa mbokk julit, maanaam doo bëgg mu def ko yow defoo ko. Masalan nga taxaw sàppe bu jëkk, moom mu tardé nga génn mu dugg, loolu xududul isaar àggul foofu. Kon fi mu yem mooy ci mbiri àdduna yi ak alal yeeg daraja yeeg yu ko niru, waaye du àgg ci diine. Loolu saxaaba yi dañ ko dundoon, looloo yaa tax Yàlla tagg ci al ansaar ca yaatal ba ñu yaatal al muhaajiroon ci seen alal. Nettali nañ lu yéeme ci lu xewoon ci maarakatu al yarmuk ci diggante Ikrimatu bnu Abi Jahl ak ñaar ci saxaaba ci saxaaba yi wala taabi'un yoo xam ne daanu nañ ci xare boobu. Ñuy ñett dañoo daanoo ndoo di soxla ndox, ku nekk di woote ndox. Ndeke ñoom ñett fi ñuy wootantee ndox déggante nañ. Ñu dem andi ndox, andi ko ci ku jëkk ki, mu ne leen jàll leen ci kële. Kooka ñu jàll ci moom, mu ne leen jàll leen ci kële, moo ma gën a aajowoo, gaaw leen bala moo kii. Ñu jàll ci kële ba ñuy laata àgg ci moom fekk mu génn àdduna. Ñu ñëw ci ku ñaareel ki fekk mu génn àdduna. Ñu ñëw ci ku ñetteel ki fekk moom itam mu génn àdduna. Loolu soo demee ci tafsir mun Kathir, ci tafsir bi muy Bi muy tafsir wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, defe naa nettali na ko foofu muy xissa boobu. Mu lay woon jikko jooju ni mu meloon ci saxaaba yi ak asalafu saalih. Dana àgg ci loolu bu dee ci côté lu ñuy joxe la wala lu ñuy jariñoo. Danay àgg itam ci côté bu dee loo xam ne coono la, mu gënal la nga dékku ko, fegal ko say mbokk julit. Loolu nag baax na ci sunu dundin, rawatina ci biir toolu daawa bii. Am na ñoo xam ne bu ñu jëmee ci wàllu àdduna, la ca gën la ñuy bëgg a féetewoo. Bu ñu jëmee ci wàllu daawa ak organiser diine, la gën a yomb la ñuy bëgg a féetewoo. Lool nag wuute nag lool Yàlla jaral la. Ab julit bu ko Yàlla jaralee, day bëgg la gën ci waxtoom, la gën ci dundam, la gën a ëpp ci dooleem, loolu diineem féetewoo ko. Kon li ma bëgg a wax ci jikko jooju, njombaxtanu jikko yu rafet la moom jikko jooju. Nit war na cee tàggat boppam. Ñuy ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jikko jooju. Beneen jikko ji mbokk mi wax mooy tabe. Tagge nañ yonent bi, melal ko ne kaana ajwada nnaas fil xayr. Kenn dabu ko woon ci wàllu tab moom yonent bi. Abdullah Ibnu Abbas nee na yonent bee gënoon a tabe ngelaw, ngelawal jàmm yonent bee ko gënoon a tabe. Loxoom gaawoon na ci joxe, te daawul joxe lu ndaw su ko amee, sallallahu alayhi wa sallam. Baax na lool nag moom tabe ci ab julit, muy ruusal dara lu ay nit mën di jariñoo, moo xam ay dëkkandoom lañ, moo xam ay soxnaam la surtout. Tab bari na lool lu muy defar ci diggante nit ak nit ñi. Looloo tax al imaamu Shafii wax ne wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha gitaau tasattar bisaxaa'i fa kullu aybin yugattihi kama qiila saxaau. Nee na soo bëggee lu lay muural say ayib ba kenn du ko gis, nee na tabel. Soo bëggee sikk-sikk yu bari te nit ñi muural la ko, duñ ko wax, duñ ko jàmbat, duñ ko nettali, nee na na nga doon ku tabe, ku leen di jox rek. Jikko jooju tam nit ki war na koo bàyyee xel bu baax, rawatina ci ay àndandoom ak ki ko gën a jege ci dundam muy soxnaam. Na nga xam ne nag fuñ la tagge ci tabe te ñi la gën a jege yëguñu ko, tab googu du wér. Ñi gën a war a yëg sag tab mooy ñi la gën a jege. Maa ngi koy dénk lool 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 borom kër yi ci seeni soxna. Dinay defar ay ñukk-ñukk yu bari, danay ritaxal ay ñagas-ñagas yu bari, danay muñ loo soxna si itam lu bari ci say sikk yi nga xam ne manul ñàkk. Ndax bokk na ci ayib yi gën a rëy ci nit digganteem ak soxnaam, mu jàpp ne lu fi am rek soxna si la moom, 100% la, zéro faute la moom. Loolu bokk na ci liy indi gàllankoor yu bari ci sëy yi. Te bari na jafe-jafe yoo xam ne kat ñàkk a tabe moo koy waral. Ñàkk a tabe moo koy waral. Nee naa leen soxna yi tab day tax ñu muñ lu bari. Waaw, day taxit ñu fàtte lu bari. Waaw, kon nañ ci gën a bàyyee xel. Waaw, bari na it mag ñoo xam ne ci koñ di ngay jóg di góorgóorlu ci diine, ñuy wax ci yow, del dajeeg ñoom di leen nuyoo 1000 francs rek wala dara, léegi ñu ne yaa fi gën. Te yaa fi gën nag dafa baax ci daawa, ndax ñeneen ñi dañ lay jéem a roy. Ñeneen ñi boo bëggee ñenn ñi nit ñi di la daawaal, da ngay am noo dundeek ñoom, ñoom ñoo lay daawaal te doo ko yëg. Yal nañu Yàlla boole ci ñi am jikko jooju. Waaw, ci occasion boobu ñu ngi teen di xool néegu Yàlla bi, di ci laaj nag. Waaw, di ci laaj nag. Jàpp naa ne képp koo xam ne dara tegu na ci sa paas bi la mën a delloo sa kër, bu ci dara tegoo rek, ñu ngi ñaan nga am loolu loo ci jël, nga bàyyi ko ci néegu Yàlla bii. Ndax kat liggéey bii, walillahi alhamdu, ku Ku fekkee fa muy àgge, incha Allah dina jàpp, dina doon liggéey bu mucc ci ayib. Te dara àggalu ko fii mu àgg lu dul ay def-def, dara it du ko mottali lu dul ay def-def. Waaw, te jàpp naa ne nag fu nit def fii ci gën mooy néegu Yàlla bii. Ndax sama saag bi am na lu des ci sama paas. Ñu ngi ñaan Yàlla dërëm bu ci nit gi génnee di def itam, yal na Yàlla def mu def ko te Yàlla rekk tax, subhanahu wa taala. Ani ku yittewoo ku yor lool? Am na beneen laaj.
Kii moom it day laaj, mu ne ab élève a ngi boo xam ne day ñaan Yàlla def ko mu jël première ci examen yi, ndax loolu lu ñu yoonal la wala déet?
Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar bokk na ci ñaan yi gën a rëy ci ñaan yi yonent bi doon ko ñaan lu bari. Yàlla ñu ngi lay ñaan ci àdduna fii nga may ñu fi teraanga ak yiw wu rafet, àllaaxira itam nga defal ñu fi teraanga. Lépp lu nekk ci àdduna te araamul, ñaan Yàlla am ko aayul. Lépp lu nekk ci àdduna fii di fi njariñ te xaraamul, ñaan Yàlla may la ko aayul. Waaye nag dañuy bëgg julit di boole ñaar yi, di ñaan nag ci àllaaxira, di ñaan ci àdduna. Bëgguñu say ñaan yëpp nga joyale ko ci àdduna, parce que Yàlla, yonent bi danoo wax ne wala tajali dunya akbara hammina. Yàlla ñu ngi lay musal ci àdduna rek doon suñu yitte. Soo tàllalee Yàlla loxo di ñaan rek àdduna la, loolu ab julit na ci bàyyi xel lool. Wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Kon ñaan boobu aayul, ndax suñu mënoon julit ñi ak doomu julit ñi góorgóorlu, ñiy góor gën a ñi tam góorgóorlu ci sunna, nekk ñu fes ci seeni njàng ak seeni liggéey, fu ñu nekk ràññeeku fa. Loolu itam daa bokk ci luy rafetal deru diine, di rafetal itam deru sunna. Kon loolu incha Allahu ñaan ko aayul.
Kii moom it day laajte, mu ne nattu dafa dal ci kawam, muy mu koy jéem a muñ. Muñ googu nag dafa ànd ak su wéetee moom day jooy, waaye nag su génnee ci nit ñi moom day nëbb jooyam, da koy denc, su wéetee rek lay jooy. Mu ne ndax loolu dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy muñkat yi?
Loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu bokk ci laaji naan lakinaha nafsatu masdurin ida jaasha lugaamun min nawaxiha gama. Ibnu Durayd ba muy mettit lu dal loolu ko dal ci ay nattoog yooyu, dafa ne mujj gi maa ngi jooy di jàmbat, waaye nag na ngeen xam ne xol bu fees la rek, boo xam ne la ca daje ci ay njàqarek yooyu dafa fees ba borom mënatu koo téye, mu génn. Jooy yooyu su fekkee ne àndul ak jàmbat ak wonewu ko ak won nit ñi yëg ko, aayul. Waaye nag góor-góorlu woon ba doo jooy tam moo gën a kawe ci martaba. Ma di la bàyyiloo xel ne jàppal ne natt boobu nu mu toll rek, bu neexoon Yàlla mu paase ko. Jàppal ne tam am na ñu Yàlla teg natt bu gën a rëy sa bos te mën naa am jooyuñu. Jàppal ne li yonent bi wax, izamul ajri ma izamil bala, ni yool nar a tollu ëllëg noonu la nattu di toll. Jàppal ne yonent bi nee na inna Allaha ida ahabba abdan ibtala, Yàlla su bëggee ab jaamam da koy nattu. Bàyyil xel li yonent bi wax ne ñi amoon jàmm fii ci àdduna bariwuñu nattu, suñu gisee Yàllay fay borom nattu yi ëllëg yowmal qiyaam, dañu naan Yàlla teeg ñoo delloo woon ci àdduna nga nattoo ñu ñuy siso suñu yaram di ko dagg ngir bu ñu ñëwee mën a am yool bi. Teewlul nusuus yooyu, incha Allahu jombul mu yokk la muñ, ànd ak nag di naw sa daraja boobu nga amee ci téye nga ko ba jàmbatoo ko, jàbbatuwoo ko, jooytuwoo ko, xaraboo ci Yàlla. Waaye rek boo wéetee sa xol fees ngay jooy, loolu xeebaluñ la ko. Yal na ko Yàlla yokk nag, ndax lu baax loo gis am na lu ko gën a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla Musal sunu mbokk julit yépp ci ay nattu, di ko ñaanal moom moomu ak mboolem ku nekk ci nattu, Yàlla musal la ci, teggil la ko te bindal la ci tiyaaba.
Ki ci des dafay laaj mu ne lan mooy àtteey jullit bi di feetu anniversaire am, maanaam lan mooy àtteey tamit ñam tey togg nga xam ne bis bi moo tax.
Feetu anniversaire loolu du jëfu waa lislaam, dañ ko royee ci ñeneen ñu dul ñun di ko def. Te lépp loo xam ne yëfu ñu dul julit la, julit def ko war a moytu ci ay feet ak ay xew ak i ndaje. Su askanoo dafa bokk ci yu bari yu ne Yonent bi tere, def ñoo ne ndax loolu jikko yi ak jëfu yeneen xeet yi la yu dul lislaam. Te xeetu anniversaire yooyu yonent bi jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam, diglewu ko, kon julit ñaa ngi ko royee ci ñu dul julit. Amma ñam yañ fay togg nag, buñ ci mayee nit wala ñu yakkal ko ci wala dara, aayul incha allahu ci mu lekk ko. Ñam yañ fay togg ak di ko defar, loolu araamul ci julit lekk ko. Waaye moom julit bu mu ko taxawal, bu mu ko def, bu mu ko yittewoo, buñ ko ci woowee tam bu mu ko jaral muy dem kër ak kër. Bu dee ci biir kër ga mu ayee la nag, kër ga mu dëkk la ñu amal ko fa, mu teew ci ñam yañ fay lekk wala dara, loolu aayul. Su ci manee sax boole dugal ay waaraate, fàttali ne ñu ngi faytal suñu anniversaire kat, waaye na nga jàpp ne at wàññeeku na ci sa dund boo xam ne du ci delluwaat. Na nga xam ne gën ngaa jege sa tëraayu bàmmeel, ndax loo gën a dund gën a jege sa tëraayu bàmmeel. Na nga laaj sa bopp it diggante daaw ak ren loo ci yokk ci ay ci diine ak yooyu, ndax léeg-léeg yenn jataay yi profitoo ko def ko jataayu diine, waaraate ci, jàllale ci dara ci diine, loolu day doon lu baax ci jataay yooyu. Ma wax ne julit du ci génn kër ak kër, du ko taxawal, du ci woote, waaye bu xewee fa mu dëkk mu fekkee lekk yi lekk ci, loolu aayul. Lekk yiñ ci togg itam buñ ko yàkkalee yónnee ko ko, moo am dafa sori wala dara, mu lekk ci incha allahu aayul.
Ala kulli xaal, wax dëgg fa Yàlla, bis bi bis la boo xam ni jàpp nañ ne bu barke la, bis boo xam ne bi nga xëyee ba ngoon li ngay dégg mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ngay toog di ko taataan. Bis boobu jàpp naa ni neenul. Su ko defee kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, képp ku fi teew Yàlla na ko Yàlla barkeelal waxtoom wi nga xam ne fii la moom la fi teew. Li nga xamante ni moom lañ fi sesaare wisaare ci xam-xam, Yàlla na ci jariñu kémtalaay kàttanam. Ñaan borom bi subhanahu wa taala, képp ku fi teewit Yàlla na Yàlla dëgëral xolam ci diine, may ñu sellal gu mat sëkk, may ñu ñu sax ci yoonu dëgg ba keroog ñuy wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. Loolu lu ko yomb la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Liggéey bii nga xam ne itamit wax dëgg fa Yàlla ay mbokk ñoom ñoo dogu, mu doon doonoon ay xalaat, ñu di ci dox di ci dox ba mujj doon jëmm ju taxaw nii ñu di ko gis. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla leen ci Yàlla jàppandalal ca nam gën a gaawee, ca nam gën a rafete, lépp nekk ndamu lislaam, nekk yokkute ci sunna. Yàlla it moom it loolu tëwu ko, lu mën la, Yàlla na ko Yàlla def. Yaa may leen itamit sellal bu wér a wér a wér ci liggéey bi, ba li bépp coono juñ ci def du doon coono joo xam ne dafay neen. Su ko defee kon dañuy woo mbokk mi nga xam ne mooy noddu, mu noddu incha allah, ñu teg ci julli daa di yëkkati jotaay bi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Ñu ngi woo ñëpp, lépp loo xamante ne rek dees na ko jëriñoo ci liggéey bi soxla nañ ko. Bu dee xam-xam soxla nañ ko, ñu ngi jàng kii jàngale, kon soxla nañ ay boroomi xam-xam. Bu dee jot soxla nañ ko, ndax liggéey bi kat loo gis mu sotti ci ay nit ñoo dagg ci seen waxtu jox ko. Bu dee doole soxla nañ ko, bu dee alal soxla nañ ko. Soobu nañ nag ay liggéey yu bëree bëri te ñu ngi cay góorgóorlu di ñaan borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ko. Waaye jamono jii ñu toll, soo yeboo ne liggéey bi gën a rëy bi nga xamante ne ñu ngi ci mooy bërëb bii ñu nekk, mooy masjid Ali ibn Abi Talib, di jumaa ji ñu tuddee alxalifatu rachid Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Jàkka ji ñi fi ñëwoon journée bi ñu fi mujjee organisé, xam ngeen ne melutoon nii, ab néeg su ndaw la woon, Ñu baasoon fële daal di fay def suñu waxtaan. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne kat jàkka ji war nañ koo yaatal, ndax nag Grand Yoff ak li ko wër ahlu sunna wal jamaa daanaka jàkka ji lañ fi am.
Wax dëgg Yàlla, man am naa ci mbett sax, ndax bi ma fiy jóge wax dëgg Yàlla sore naa nii mu mel. Kon dañuy rafetlu lool liggéeyu mbokk yi nga xam ne ñoo koy saytu, di soññ mbokk yépp, lépp lu ci waaye mën a def, moo xam ñi nekk ci Grand Yoff ak li ko wër la wala feneen fuñ mën a nekk ci biir Dakar wala ci biir Sénégal sax, lu ci waaye mën a def ba yëkkati ko ba nga xam ne dana àgg ca nañ ko bëggee, loola moom noo ngi ñaan ku ci def dara sun borom tabaraka wa taala nangu ko.
Comme vous le savez, la dernière fois nous avons fait un petit reportage sur le projet de construction de la mosquée Ali Ibn Abi Talib qui se trouve au niveau de la zone de captage. Et jusqu'à présent, bon, les travaux continuent. Et comme vous le savez aussi, le cheikh vient tout de suite de l'annoncer. Bon, là, nous attendons presque beaucoup, beaucoup d'aide de la part des gens qui nous regardent. Et les aides aujourd'hui, ça peut se tourner autour des aides financières, aussi bien des aides matérielles que des aides physiques aussi.
Ay mbokk daal di takk seen ndigg, boole la ñu am ne duñ ci xaar kenn, duñ ci xaar financement wu kenn. Ñun daal nañ jël suñu temps jox ko, jël suñu alal jox ko, jël suñu doole jox ko, daal di tàmbali liggéey bi ba tey mu yegg fii mu yegg. Du benn association bu ko financé, du benn structure bu ko financé. Ay mbokk man ak yow ak keneen ñoo jël ci suñu poos daal di dajale liggéey bi daal di tàmbali. Maçon yi fii liggéey noonu la, dañoo dagg seen waxtu, bàyyi seen liggéey, ñëw di jàpp ci liggéey bi. Ouvrier beneen boo fi mënti gisit, léeg-léeg sax duñu ay ouvrier, léeg-léeg ay nit ay liggéey ba wàcc, waroon dem seen kër noppalu, daal di simmeeku sol seen tenue ñëw jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi nag gis ngeen ne ñu ngi ci digg bi, daanaka lu bari dem na, waaye nag lu ci bari des na. Ba tax na ñu ngi ciy woo ñëpp.
Muy soññee ci wàllu góorgóorlu, liggéey ci wàllu alal, fexe ba suñ projet yi ñuy taxawal muy jóge ci suñu poche.
Fi ñuy njëkk a wootee nag mooy ci poos yi. Dañoo soxla xaalis bu bari, ndax nag ci la bokk. Démb dama wax mbokk bi yor wàllu finance ne ko tey moom njort naa ne balaa ñu fay jóg nu mu gàtt gàtt dañu am 1 million, nu mu gàtt gàtt. Kon nag mbokk yaa ngi ñëw dugg ci biir, tàllal seeni loxo. Fii ba ngoon nag duñu sonn, duñu tàyyi. Suñu amul 1 million danañ bloqué liggéey bi.
Kon jàpp naa ne li mbokk mi tudd ne war na fee daje, loolu moom war na fee daje bala ngeen fiy jóge. Jar na góorgóorlu bu baax a baax, gàccale ci nit mu ne teewoon naa foofu ba jóge fa joxewuma benn dërëm. Ndax mel na ne nit ñaa ngay tabax ay jàkka, kenn ku ne tabax jàkkaam, yow nga ne man soxlawuma tabax jàkka. Su fekkee yor nga benn dërëm nag, su fekkee Yàlla da laa nattoo woon nag nga teew fi te indaale woo benn dërëm, ah su boobaa Yàlla dana fay yéene. Waaye man jàpp naa ne ku indaale woon paasub dellu sa kër képp sax jar na nga def ko ci ba noppi dox dem. Soo ko defee doo ko rëccu. Kon bunta ngoog boo xam ne lu mat a góorgóorlu bu baax a baax a baax la, muy buntub joxe. Ndax kat ku toog di yaakaar ne foo nekk fu ne projet boo taxaw am na aw nit ñu war a jóge ci bitti wala ñu jóge feneen di la ko tabaxal, maanaam ci ay caaxaan nga nekk. Bunt la boo xam ne daanaka sakk na. Kon nit ñi fa ñu nekk ñoo mën a defaral seen bopp seeni projet. Loolu sooy boo ñu bàyyi ko xel léegi, tàmbali cee góorgóorlu. Kuy tabax jàkka sooy boo nga jéem a góorgóorlu, mbokk yi àndandoo tabax ko. Su fekkee ne da ngeen di gasi teen, ngeen àndandoo gasal ko seen bopp. Ku jóge fële nag fekk leen ca loola, mu ne leen defal leen ma ci, ngeen jël defal ko ci, dara nekku ci. Waaye daal jàpp leen ne liggéey yi yéen a ko war a defal seen bopp.
Comme nous, le chef vient de l'annoncer aussi, nous demandons de l'aide de la part des gens, de petit peu remuer les poches, parce que jusqu'ici, la construction de la mosquée, c'est juste limité par la cotisation des frères. Il n'y a aucune organisation extérieure qui a financé cette mosquée. Tout ce qu'on a fait ici vient de la cotisation des frères et sœurs. Donc nous demandons encore une fois de plus à ces frères et sœurs qui ont cotisé encore de redoubler d'efforts et à ceux qui n'ont pas cotisé aussi de participer un petit peu à la construction de la mosquée afin de bénéficier un petit peu des khassanats qui sortiront de l'achèvement de la mosquée.
Ñu ngi woo ñëpp, lépp loo xamante ne rek dees na ko jëriñoo ci liggéey bi soxla nañ ko, bu dee xam-xam soxla nañ ko, ñu ngi jàng kii jàngale, kon soxla nañ ay boroomi xam-xam.
Bu dee jot soxla nañ ko, ndax liggéey bi kat loo gis mu sotti ci ay nit ñoo dagg ci seen waxtu jox ko. Bu dee doole soxla nañ ko, bu dee alal soxla nañ ko.
Donc vous avez même constaté, les travaux de la construction de la mosquée sont à un stade un petit peu avancé. Donc là, le grand bâtiment est presque fini. Il reste juste à repasser quelques couches de ciment dans certains côtés. Et à part ça aussi, ça reste un petit peu la peinture qui doit repasser. À part la peinture aussi, il y a aussi le, comment ça s'appelle, le carrelage à faire. À part le carrelage aussi, il y a une partie de l'électricité qui n'est pas encore terminée. Il y a aussi, je crois aussi, la sonorisation qui n'est pas encore finie. Donc vous voyez que ça reste beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. On dirait même qu'on est un petit peu à mi-chemin des travaux. Donc presque la moitié du travail a été fait. Donc évidemment, nous attendons beaucoup, beaucoup d'aide de la part des gens qui nous regardent. La mosquée, ça appartient à tout le monde, aussi bien des gens d'ici à Dakar, que ce soit au Sénégal ou à l'extérieur. Nous attendons vraiment beaucoup d'aide de la part des gens qui nous regardent. Et d'ailleurs, c'est pour cela aujourd'hui, la coordination musulmane de Grand Yoff a organisé sa journée annuelle ici pour un petit peu sensibiliser les gens sur la construction de la mosquée.
Ndax kenn ku nekk la ngay am, muy lu néew muy lu bari, mën nga caa tabax jàkka. Kenn ku ne am nga lu mën a tabax jàkka. Suñ ko waxee nag mu doon loo xam ne lu doy waar lay doon ci déggin, waaye lu mën a nekk la. Bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci xadiisu Usmaan Ibnu Affan ne man bana lillahi masjidan ka mifxasi qataa bana allahu lahu baytan fi ljanna. Ku tabaxal Yàlla jàkka ju toll ne tàggum petax, jàkka ju toll ne tàggum petax, Yàlla tabaxal la kër ca àjjana. Ndax jàkka dana toll ne tàggum petax? Su toll noonu ku ciy julli? Kenn du ci julli. Waaye la nga def ci jàkka ji bu tolloo noo xam ne mën naa jënd tàggum petax, defe naa tàggum petax xawma lu muy jar sax man, yaakaar naa ku amul njëg wala lu tuuti war na koo jar. Man daal jàpp naa ne kon 5 dërëm ku ko joxe, wala 10 dërëm, wala 20 dërëm, wala 100 wala 200, kenn nattablu ne la nga def ci jàkka ji ëpp na tàggum petax. Kon mën nañoo rafet njort ci ne yow mi yëkkati 1000 francs dugal ko ci jàkka ji, tabax nga jàkka. Ndax sun borom tabaraka wa taala dafa bari le, te li muy joxe da koy joxe rek te du jeex. Kon yéene ju rafet ja ak la nga ca def, foofa la borom bi tabaraka wa taala di xool.
Alhamdoulilah, il y a beaucoup de gens qui ont répondu à l'appel. Donc là, nous venons de faire juste un petit collecte pour les travaux de la mosquée. Et alhamdoulilah, nous avons pu collecter une somme de 1 350 000. Mais ça, c'est minime par rapport à ce qui reste, parce que ce qui reste, c'est beaucoup de millions. Donc encore une fois de plus, nous lançons un appel à toutes les bonnes volontés au Sénégal, à Dakar et à travers le monde de venir nous assister sur la construction de la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala.
Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu attaqwa minkum. Xar ya ngeen di rey bu tabaski ga jotee, xoolut xar ma rëy na wala yàpp wa duuf na, waaye la muy xool mooy la ca xol ba, ndax sell na wala déet. Kon li ngay joxe ci alal, xooluñu ndax million million nga joxe wala 2 million, waaye la ngay joxe na sell. Su baree ba noppi ànd ak sell nag, foofa mooy fa nga xam ne mooy yemukaay ba nag ci wàllu joxe. Bari ba noppi Yàlla tax, loola mooy la sell.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.